Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
Bëgg laa nax ba war la rek a dilim nar ku mu àndal lu yàgg yàgg dalay war jëkk ko war nag murus ba dee di sa tiitar. Jokka war àdduna ay sandam bar la war bëgg laa nax ba war la rek a dilim nar ku mu àndal lu yàgg yàgg dalay war jëkk ko war murus ba dee di sa tiitar. Ku mu àndal lu yàgg yàgg dalay war jëkk ko war murus ba dee di sa tiitar. War na ñoo xam ne ñoo la ëppale kàttan, ëppale yëf te seeni biir ëpp say biir. War na ay wàlli yoo ki buur, wari kàngam, wari baadoolo, war giit, wari yéefar. War na feraw na ak ñitam ñi labal leen baaru xal suum sànk leen ba ñu réer mër. War na xaaru woona ak këram nga ci biir suuf te da daa wax ci seru la amee giijur. War na Namruut ma sànni woon sunu maam Ibra ci biir naari yoo ko rende ci kéewër te boromu njeeloon ba ma sona wute xeex ak borom araski di xayir. War gi sax kooni ramasaatil imaada mbagg muy ajanaam ci àddina mi far àddina génne Abraha ñu ko toppoon lu ko dal Makka ñay la Abraha daawar doji si jinne leen janaawi abaabil sànni foofee ba ñépp jeende dañoo xer. Mooy ki bëggoon a màbb Kaaba ga ngir yàpp kilifak Makka Yàlla daldi ka fay far. War na bal am ci góor Yàlla la bokkoon war kañi wooye baawuraay ma doon mbër jàpp Lat Joor mi jaaxaloon nasaraan bi ma nga des too deqale ña ko daa dar te Kajoor ak Bawol la dambale woon fii di damel teeñ te tey ki wee la ca géekër ndax damel Samba Lawbe war ko Tiwaawan te damel Samba Yaaya Faala nga des Ndar. Adina génne Albureeku njobootam war ko muy dox ci wàllu penku ba deefar jéeri joor ndeelo ñoo ko yóbbu ba jàngeen dal ka fay war mooy tubaab bi ne am xar. Bëkk démb la jot belees mi fi doonoon député réew mi war ka war ña ko daawar te daa falli falli waaju ko neexut di commandant di chef di maire di borom Ndar li ma am benn wolof bu ñuul musu koo am di ci nguuru farañse moo ami tiitar yaar yooni wàcce waaxum Ndakaaru mata waaro ci képp kuy waaru ci biir wala yoon jëmi buurtu wala fi accès di kuñ wooye ci farañse ministre ndeka mujjum Ndakaaru seen kani jub keelong yaag misi ki tambur kero gouverneur caxaa dem yala bokkoon bu ko yedd dañ ko ko bini leetar seera dali wax kar ci jiital di ko maajal di leen commandé ma ngay ser mu taxaw temm tey commandé ci jeeseem ne ju kaw naaru góor yeewu dis gor officier caporalem kero ak dee seen kalaas ak masuur ñëpp ko siiwar mi ngi naa lar mu sur l'épaule mu ngu naa leen gardiw couche Europe ana waamar wi ko ñaareel nag jëmmam ji kenn sañu koo gis dañu koo ber ci biir wago wu ñu kaadar ñeena deena ñii ne wopp na ñii naa du ku dee wopp li dañuy pëti war ci bali seg mu jëm gi laa bàyyi duniya munu maa nax dinaa kawar bala maa war te bu doon soxna te mi xëy bay baatam te bu doon ndoxit dinaa fi deeg lu ma mar-mar lu ma liw-liw si doon malaan te di mel nit du ma sangooti maa ko bañ kenn leen biir su ma doon lab ci laggi géej mu di gaalit du ma labbanti naa fi deeg sama kër kër gaay jaañ ay gi démb yéena ko lekkoon gaay juuf boo féete oo xiife kay mar tey na ngeen xiif ñu lekk ñoom ñi xiifoon su beneene ñu xiif ñeen ay kër kër ku bëreeg moom nag ku dul sëriñ bii fi Tuuba danga nërmeelu bu bi leb sëriñ mbër ba ñu lewtoo garam mbasa nje da koo mbas mu ne rëppi loxoom fi suuf ne ko yaatal ba ñu songoo da koo jalax mu ne janjang mu ne kom xat mu saf ci kolli raw nar te na ngeen xam ne nguur gu dul gu boramaras saxul fenn yàgg yàgg ci xëy far soo bëggee na nguur gu dul toxoo ti ba uxra na nga def jaamu Yàlla far mu di si biir soo.
Bëggi jaamu Yàlla it nanga ràññee farataak sunna dooro jaamu ci mi ngir farataak sunna it ku leen bëgg a ràññee na saxog waaju xam ju xam mi ju leebiir.